Nekk na ci radd bu gën a jote, delloo gu gën a jote ci kan? Al ixwaani bi nga xam ni dafay daganal def ay théâtre, ay série télévisée ak yooyu, ay genre film quoi, jëme ci Yàlla, maam pour woote jëme ci Yàlla. Ñoom lu ñu lay daliloo dana am na résultat, am na résultat. Dafay film Hassan teg ko, ñëpp ñu daawul julli, ñëpp ñu ngi tiit di commencé di julli. Ah, le messager di ko gis kay nangam nangam, ñu ne am na résultat parce que kii bi muy avant muy seetaan film bi daawul julli, bi mu ko seetaanee tiit na, mi ngi commencé julli. Mu ni loolu radd la ko, radd la que ni résultat du dalil pour mbir bi dagan ak nekk yoonu woote jëme si Yàlla. Waaw, wax tamit nit ñi buñ ko seetaanee seen xol day tooy, ah, ainsi de suite, ainsi de suite. Ixwaani munzu nachatiha, frère Hasanul Banna, dégg nga, chargé wu ci maanaam commission théâtre. Da ngay gis, da ngay fekk kuréel yi askan wu ci ixwaan, gëdd bi ñuy jox yooyu ay sketch, ay chanson, activité culturelle, nangam nangam, mel ni ay tubaab jox acte yooyu gëdd goo xam ni kenn xamul fu mu toll. Moo la ñuy saa yi nekkuñu ci daawatul anbiya, ànd ak yàq yu rëy yi si nekk kenn xamul mala yox sa ci fen foowe kéefër. Nit joué rôle te ku ne ci théâtre boo joué rôle kaafir anta kaafir. Al jadd fiha jadd wal hazl. Kéefër ku ko fowee yéefar nga, ku ko fowee yéefar nga. Ixtilaat, exhibé jigéen, jël sahabatul kiram, ay temps day xew quoi, affaire film yooyu. Nga gis Bilal mu isbaal bay diriku, Bilal ibn Rabah ak kadab. Nga gis Omar ibn Khattab mu isbaal ba yor moustache bu toll fii ak fële, defar sikkim bi, nga ne Omar ibn Khattab ya axi. Nga ne imam Ahmad ibn Hanbal muy naane gauche. Ay saaga ulama yi quoi, wa takdib alayhim. Te xale bu ndaw bi toog di seetaan imam Ahmad muy naane gauche, Bilal muy isbaal, xale bu ndaw bi nga xam ne comprendre gul dara, même buñ koy imam Ahmad rek day xalaat naane gauche quoi. Lu rëy la quoi, parce que ñi acteurs yi mais xamuñu sunna, ay acteurs lañu, xaalis la leen fay ñu joué film quoi, seen yoon newul ci sunna. Nga jël ay personnalités yu mag ci islam di leen ki melal yéen melo yi loo xam ni subhanallah, loolu ay mafasid yu yoo xam ne laa yuxsa ci film yooyu, laa yuxsa. Waaw, lu ajib nga fekk kuy wote wa sunna mu duy ci ordinateur genre film yooyu quoi. Ay axsifuha, vous dégagez ces trucs là de vos téléphones quoi, de vos trucs. Waaw, subhanallah. Donc lii du yoonu jëme ci Yàlla. Sooy def yoon jëme ci Yàlla, da ngay dajale, da ngay wax ni qisasul anbiya. Boo leen ko waxee saa loolu awqa min hadihi al musalsalat. Abdullah ibn Mubarak al-Hanzali da daan def bu jullee rek dem këram. Ñu ni ko yow lu tax doo toog ak nit ñi waxtaan? Min ulama al atba ibn Mubarak. Ñu ni ko yow lu tax boo doo toog ak nit ñi waxtaan mais da ngay julli rek dem? Mu lu tax may toog ak yéen te yéen da ngeen toog di jëw nit ñi rek, tax bu na nas, lu tax may toog ak yéen? Mu ne man damay dem nekk ak yonent bi te gisul benn, gisul yonent bi, nekk ak saxaaba yeeg ñoom seen te gisu ci kenn, dund fekkewul kenn ba muy judd, ñoom yëpp génn àdduna. Ñu nit ñi ni kon nan nga mën nekk ñoom ñooñu ban faatoo kañ la? Mu ne damay dem di jàng seeni mbir, seeni jaar-jaar, day mel ni maa ngi seen biir, day mel ni maa ngi seen biir, day mel ni maa ngi dund ak ñoom. Di nga jàng xisasu salaf min ko ba mel ni da nga doon dund ci biir jamono salaf salih. Loolu yoonu salaf salih ko. Donc amuñu benn xaaja ci def ay théâtre. Cheikh bi nii wax ji ima Cheikh Islam wax fi indi ci waxi salaf, radd bu doy sëkk la ci lool, ci waa ji def ay film ak ay sketch, def ko yoonu woote jëme ci Yàlla. Kon yoon boobu mubtada, yoonu bidaa la ci woote jëme ci Yàlla. Kenn woote noonu jëme ci Yàlla. Waaw, donte nag am nay résultat.
Donte am na résultat, njabarkat ba sax day am résultat yenn saa yi. Nit ki ñëw bopp bi metti, muy daanu rab, ñu dugal ko waa ji mu ni cocc génn dox ak tànkam. Li ñu doon wax am na résultat. Ndëpp nit ki dofee États-Unis, ñu yenu ci avion indi, dóoral ko ndëpp mu ni cocc yéegaat avion dem yoonam. Nit ñi loolu lay wax, loolu am na résultat. Est-ce que dafa tax mu dagan? Laysa bi shay yaa axi, laysa bi shay. Mu ni fa ala dalika naqulu yajibu an takuna wasailu da'wati tawqifiyya la yushra'u fiha illa ma kana alayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa sahabatuhu alkiram. Mu ni kon loolu lépp day tax nag ñu wax li ñu ni moyen nag, ça veut pas dire que kii teg portable bi enregistré, kay def micro pour nit ñi dégg ko la yaaxi tax ñu wax quoi. Waaw, moyen yi ngay utiliser ngir woo nit ñi ci dëgg, dañuy def tawaquf, taxaw ba gis texte bu ñu defal ñu door a def. Waaw, da ngay woo jeunes yi def ay compétition de kii pour kii leen, loolu du yoon daawa. Soo bëggee sport nga sport, mais du yoonu daawa quoi. Football du yoonu daawa ci Yàlla, du yoonu daawa ci Yàlla. Ah, musique avec ou sans instrument, ay wëy sans son, anachid islamiyya wala laysa min islam fi shay, du yoon daawa ci Yàlla. Théâtre, tamsiliyat, musalsalat, du yoon daawa ci Yàlla ak yu mel noonu. Te maal asaf shadid nga gis ni am na ñoo xam ne dañ leen xamee yoonu ixwaan bu leer quoi, ñoo xamee woon na leen lool, mais da ngay gis sax ñi ni ay salafi lañ, ñi ni ay salafi lañ, nga gis ñuy dem bay commencé di toppandoo ixwaan yi ci yooyu. Donte seen salafi ya leerul quoi, duñu sax ay salafi, mais nee nañ salafi lañ. Nga gis ñu commencé parce que lu tax ak lu tax, parce que dañu bëgg mbooloo te yooyu day xëcc nit ñi quoi. Nga wéy dafay wéy day xëcc, ça attire les gens. Nga fi Sénégal boo kii rek, boo bëggee ci dara da ngay teg rek, boo jamee musique léegi gars yi ñëw fees, duñu xam sax lu xew, mais dañuy ñëw toog. Day xëcc nit ñi quoi, day xëcc nit ñi. Ay théâtre, ay kii yooyu dafa neex quoi, day xëcc nit ñi, day xëcc nit ñi parce que gis nañ am résultat, gis nañ ixwaan di ko def di am résultat, nit ñi di ñëw, ñoom it ñu commencé di ko def parce que dañu bëgg mbooloo aussi. Waaw, mais loolu du dëgg quoi, du dëgg, du yoonu sunna fi daawa ila Allah. Naktafi bi hada. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.